CV de notre invité.
Soxna yaa xam, l'invité sax, il est déjà arrivé sur le plateau. Islam et prophète Mohammed sallallahu alayhi wa sallam, moom la ñuy waxtaanee tey, di dalal rek kàngam bu mag bi di Seydina Alioune Barry. Alors, il est enseignant chercheur en études islamiques, nekk directeur des études à l'Institut islamique ICRA. Alors, il est écrivain, auteur de plusieurs œuvres et hadiths sur la vie du prophète Mohammed, paix et salut sur lui. Kàngam boobu la ñuy dalal d'une minute à l'autre sur le plateau de Tandarma, di ci am mbégte lool nag, ndax ñi ngi xaar téléspectateurs yeeg internautes yi, soxna yaa xam, ci seeni question yu am solo, ndax tey gën gi mbindeef la ñuy waxtaanee.
Abi, alors Seydina Alioune, laaj bu njëkk bi yow laa koy beral. Yonent bi dañ ni mooy gën gi mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Li may laaj mooy suñ borom da koo tànn def ko gën gi mbindeef, wala jikkoom a tax ñu ne mooy gën gi mbindeef?
Macha Allah, di la jaajëfal ci laaj bu am solo boobu. Nga xam ne wax dëgg Yàlla lañ ca mën a tontu bari na lool, waaye ci tënk, boo xoolee yonent bi, lu tax Yàlla gënale ko, donte ni yenn saa nga gis ay borom xam-xam yoo xam ne sax loolu dañ ciy xaw am problème, waaye wax dëgg Yàlla matut ab problème. Yàlla daf koo tànn, xool ko ci anam yëpp. Suñ borom xool na yonent bi ci anam yëpp, ndax nit ki boo ko bindee, maanaam boo ko sàkkee, yaakaar naa keneen mun la ko gën a xam yow mi nga xam ne yaa ko sàkk. Par exemple, ku defar téléphone bii, lu ma xam-xam téléphone, xëy na moom moo ma koy gën a xam, ndax moo ko defar, pièce yi ca nekk moo lépp moo ko ci def. Yàlla mi nga xam ne moo ñu sàkk, sàkk yonent bi, sàkk mbindeef yëpp, bu xoolee yonent bi ba settali ko ne ko: "Wa innaka la ala xuluqin azim", yow yaay ki nga xam ne yaa gën a rafet, gën a baax, gën a kawe jikko. Kon kooku xam na lu muy wax. Te wa man asdaqu min Allahi qiila, amul kenn ku gën a dégg suñ borom kàddu. Kon Yàlla daf koo tànn si jikko. Boo xoolee jikko nag dafa ëmb lu baree baree bari, waaye tamit Yàlla yemul tànn ko ci jikko rek, waaye daf koo tànn ci nasab, ci aw askan. Tey boo duggoon ci askan yenent bi, comme nga xam ne am na benn xadis boo xam ne sax xëy na asar la, borom xam-xam am na lu ñu ci wax, dese naa wér noonu yëpp, waaye bu ñu duggee ci wàllum fadaayil, comme que ñun ci mustalax lañ gën a spécialisé wu, daanaka ñu jégalu rek bañ cee xuusal. Waaye xadis buy wax ci wàllum ngëneel, mais bu daifee dañ koy utiliser, maanaam dañ koy jëfandikoo. Loolu ustaas yi dinañ xam nañ ci dara. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa wax ci benn xadis ne suñu borom dañul di ma tànn, maanaam di ma jaarale ci ay ruxum yu sell yu baax ba nim ma wàccee ci sama wayjur Abdallah ak Amina. Kon yonent bi Yàlla daf koo jaarale ci ay ruxum yu tànn, yu sell, yu mat, yu mel nañ war a mel, ba ni mu agsee ci ñaari wayjuram. Moo tax damay faral di wax ni boo gëstoo ci histoire Màkka lu jiitu islam di ñëw, dafa am ñaar ñu fa nekkoon ba ñett. Kenn ki mooy ki nga xam ne dafa dem bokk ci diine yi fi nekkoon, milla yi fi nekkoon, mooy moo xam dafa nekk ab yahud ci judaïsme, wala mu nekk ab nasara ci christianisme, wala mu nekk di jaamukatu xërëm. Waaye am na ñoo xam ne ci xanafiyatu Ibrahim bi mu fi bàyyi woon, ci loolu lañ nekkoon. Boo xoolee maamu yonent bi di Abdul Muttalib, ci loolu la tënku woon. Kon gis nga ñoom suñu borom muccal na leen ci jaamu xërëm, xanaa ñi nga xam ne jaar nañ ci xiyaas, waaye ndigg yi nga xam ne ci la jaar, ñoom ñëpp ñu sell lañ. Moo tax Yàlla daf koo tànn ci anam yëpp, jaar xool jaar waay yi nga xam ne ci la doomu aadama di jaar ak nam gënee, Yàlla suñu borom subhanahu wa taala jaar la fa yonent bi. Kon Yàlla daf koo tànn si jikko, tànn ko ci lépp loo xam ne dinañ ko gënale ab doomu aadama.
Jërëjëf Imam.